Bokki julliti, bokki taalibe yi, kër Xaadim Rasul ci tedd nga Cheikh Mahamadul Muntaxa, jëwriñu Cheikh Ahmad Bamba, yàlla na fi yàgg tànd ak wér. Waa daayira Miftaahul Xuyóor wal Maram bu Tuuba Ndaamaatu ci njiitul Serigne Jili Diop ñoo dellu am mbégte di leen yëgal ak di leen fàttali seen 11e édition waajal màggalu Poroxaan di ngontum Soxna Jaara Buso, ñi koy amal aljuma dëppook la 21 janvier ci atum 2022 ci Touba Ndaamaatu. Bés bi la nag ñu tuddee ko Serigne Abdou Dia, jànkatu xasida bu Touba Ndaamaatu, dara jaaleel ko seen yaay yi nekkee ci koñ bi ci njiitul Soxna May Thiaw ak Soxna Asi Diop ak Soxna Fatsi bi. Di ci fàttaliku itam ak di ci ñaanal mboolem way daw lii, ñaan Yàlla dol leen yërmande ak njëggal. Waral waa daayira Miftaahul Xuyóor wal Maram di ci woo Soxna Maam Fàtti Mbàkke bintu Cheikh Mahamadul Fadal Mbàkke ak Sëriñ Abibu Mbàkke ibnu Cheikh Mahamadul Fadal ak Sëriñ Cerno Jaw Paxa, Sëriñ Baara Mbàkke moom Sëriñ Abdul Fata Mbàkke, Sëriñ Galas Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Ajara, Sëriñ Galas Mbàkke moom Sëriñ Abdul Fata, Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke moom Sëriñ Abdul Fata, Sëriñ Jili Ñang kennal Sëriñ Touba, Baye Ngonnu Jaw chef de quartier bu Touba Ndaamaatu. Di ko yëgal itam ak di ko fàttali mboolem daayira yi dëkke ci Ndaamaatu ak li ko wër, bàyyiwunu kenn, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, wëllëre yi, kazalika am di jàmm yi, bàyyiwunu kenn. Programme bi daañu ko door bu 16h jotee di 4 waxtu ci ngoon. Ñii fanaani guddi gi bokk na ci Sëriñ Abdou Dia bu Touba Ndaamaatu ak Sëriñ Ousmane Diouf. Bés baa ngi noonu le muy 11e édition ngontum Soxna Jaara, waajal màggalu Poroxaan ak waa daayira Miftaahul Xuyóor wal Maram bu Touba Ndaamaatu. Aljuma lay doon dëppoog le 21 janvier ci atum 2022 ca Touba Ndaamaatu. Ñu ci woo mboolem taalibe Sëriñ Touba yi, bàyyiwunu kenn. Ngir ay leeral woote leen ci 77 205 17 34 wala 76 397 22 79. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.